9 waxtu, asalaamaaleykum mbokk yi, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi gën a cee fës weeru janvier 2019 ba fu mu toll cay jile. 60 accident ak ñaar moom mooy limu géeju Sénégal, maanaam l'accident yi ci am, 70 bakkan daal di ci rot. Direction protection ak surveillance des pêches nag jóg na ci, ma nga woon a Jifeer ca Fatick ngir tàggat fa, waaye tam ñaax ñii di nappkat yi. Camion yi tere nelaw askanu Colobane 2 Nord ca Rufisque Est, seeni tout tànk la ñu wax ne kaaraange moom amatuñu ko benn yoon. Ay doo daan la ñu fa bëgg, lu ko mooy dinañu baare yoon boobe nga xam ne camion yi fa la ñuy jaar ndax liggéeyu teer bekk Promovilles la. Xeex wi ñu sumb ngir jële fi lii di xeesal, association internationale bi ci xibaar nag rafet la dogal bu CNRA jël ay publicité yi ci télé yi, rajo yeeg ak presse écrite. Ki ko jiite boobule kuréel nag ne dogal bi sax war naa yegg ba ci ay panneau publicitaire, waaye tamit internet. Oteb Serigne Babacar Sy, xalif général des Tidianes, ngir l'hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh bu foofe ca Tivaouane yegg niveau 3, mu ngi tàmbalee am njëriñ ndax 70 million ak juróom la ministère bu santé génne ci gàmmu bi ngir taxawu paj mi, yóbbu tamit foofe ci scanner, ne tam dina fa yóbbu ab orthopédiste. Ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram, Coupe du monde ñu amagul 17 at foofe ca Brésil. Yëf yi xeeñagul neex ndax Sénégal lañu mu neegum 2 bal ci dara, Espagne moo fa jaar. Ñu ngi ci 70 simili ak benn. Tour de ñaareelu pàcc xibaar yi ba tey, yoonu tool, bonne santé animale. Ganu RFM tey nag di Ignace Biagui, moom mooy directeur intérimaire bu hôpital Abdoul Aziz Sy Mame Dabakh foofa ca Tivaouane. Dina sekk waxtaan ak Ndete Diop ci seen taxawaay ci gàmmu bi, waaye tam taxawaay bu jëm ci l'hôpital bi. Ci technique bi Amady Ndiaye, asalaamaaleykum. 60 accident ak ñaar la ñu wax ne am na ci géeju Sénégal ak tàmbale weeru janvier ba tey jëlee 70 ñàkk seen bakkan, waaye tamit am ci lu mu yàq lu bëri. Direction protection ak surveillance des pêches nag bëgg loola jóge fi, war a sax mu tàmbale ab campagne de sensibilisation, waaye tamit fexe ba tàggat ñi di nappkat yi ngir ñu fexe bay respecté li météo di faral di wax ak tamit seen i kaaraange, lépp loo xam daal da cee jëm. Waral nag ba direction ba mu ngi woon ca Jifeer ca Fatick, jëm ci activité bu jëm ci ñaax daal ñii di nappkat yi. Dame Ndiaye lay Jàmme Ndiaye lay wuyoo, moom mooy chef bureau formation ak sensibilisation des pêcheurs artisanaux. Mu ngi ci micro bekk Aminata Goudiaby.
Accident yi bëri na bëri waay boo xam ne wax dëgg Yàlla il faut ñu jéem a waxtaan ba nga xam ne ku ne dafay xam lan moo la war vraiment pour jéem a moytu jafe-jafe yooyu am biir géej. Boo xoolee li commencé ci weeru janvier ba ñëw ci weeru octobre, daanaka na am nañu 60 accident ak ñaar, te lu mot 70 nit ñàkk na ci ay bakkanam. Waaye it sauvé nañu lu mot 376 ci ñoo xam ne dañoo amoon ay accident, sauvé nañ leen ba wax dëgg Yàlla kenn ci ñoom bakkan faatuwul. Ci wàllu xaalis aussi, ci yàqu-yàqu matériel yi, dem nañ ci lu mat 50 million ak juróom ci loo xam ne yàqu na ci ay matériel bi ñu dooree janvier ak léegi. Yooyu aussi wax dëgg Yàlla muy lu ñuy mettitlu. Weccee xalaat ak ñoom ci bala ngay dem géej lan nga war a njëkk def, yan waajal nga war a jóge, nga war a def bala ngay dem géej.
La soxiwul Fatick, Kaolack, lu nag jëm ci tracasserie ak contrôle ci wàllu douane ca frontière diggante Sénégal ak Gambie. Réseau bu taxaw soxna yi Sénégal ak Gambie nag, ñoom tamit lu ñu bëgg mooy njiitu réew yi di Macky Sall ak Adama Barrow bu Gambie daal fexe ba gën a bàyyi xel bu baax a baax frontière yooyu, ndax lu bëri fa lay jaar yegg si ci seen réew ba ñàkkub kaaraange daal di fa law. Réseau boobee nag mu ngi woon tey ca Kaolack, Ibrahima Diamé.
Mbootaay bi la ëmb jigéenu réewum Sénégal ak réewum Gambie ci assemblée générale am bi de doon def bilan 2 at yi nga xamante ne moom la def. Objectif am nag moo di gën a rataxal intégration ñaari dëkk yi, waaye tamit jàppale surtout jigéen yi ngir di leen jëmale kanam. Zeyda Moussou Korombay moom mooy présidente réseau bi de.
Gambie ak Sénégal benn lañ. Naka la ñuy def ba dem beeg dikk bi gën a yéwén? Naka la ñuy def ba ñi nga xam ne mooy ñaari président yi li ñuy oote jàmm am ci diggante bi? Waaye itamit yi sama nattaangoor bi di jooy léegi, muy lépp loo xam ne dafay indi gàllankoor ci sunu diggante, ñu mun ko teggi ci diggante bi, waaye diggante bi gën a nekk diggante néegu ndey ak néegu baay.
Teewul nag ci ndaje bi le réseau bi teg na ay doléance ci table bi. Jigéen yi kon di ñaax ñaari président yi ñu xoolaat lu jëm ci wàllu circulation bi ci frontière yi. Adja Mariama Adoulaye Sy moom mooy vice présidente réseau bi.
Muy président Macky Sall ak président Adama Barrow ak waa ECOWAS, mooy nañ gën a jàppale Sénégal, Sénégambien nañ gën a jàppale, surtout jigéen ñi, nañ jàppale jigéen ñi Sénégal ak jigéen ñi Gambie. Border closure yi nga gis nii, maanaam ba léegi mu ngi am, ba léegi def trade diggante Gambie ak Sénégal ba ci ba law ci frontières yi am Afrique bi yëpp, ba léegi mu ngi am. Buñ nax suñ boppa, nañ jógaa taxaw ubbi frontières yi.
Salle de réunion chambre de commerce bu Kaolack nag moo doon dalal xew-xew bi le ci teewaayu kii di Serigne Mboup mi ñu defoon invité d'honneur. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ñëwaat fi ci Ndakaaru, Rufisque, dañu wax ndal camion yi foofu ñoom ñoo tere nelaw askan wu yeewoo Colobane 2 Nord, di ab gox bu nekk ca commune bu Rufisque Est. Ñoom sax dañoo ragal ne daal seeni tout tànk yi daal ak camion yi ñàkkub kaaraange di fa law ba war a sax ñu bëgg ñu indil leen fay doo daal. Lu ko mooy ñoom seen bopp ñoom ñooy fas yéene yeewu daal ngir dem baare yoon woobee nga xam ne camion yi fa la ñu jaar ndax liggéey bu jëm ci TER beeg Promovilles. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Ñoo ngi fii ci Colobane 2 Nord, di ab quartier bu nekk ci Rufisque Est. Ay xale di fo ci mbedd mi, mbedd mi nga xam ne sax ay oto yu bëri ñoo fay jaar, rawatina camion yi. Xale yi seen bakkan mu ngi ci xottu gerte, suñu sukkandikoo ci Samba Guissé, moom mii di ñaawlu ñàkk yar gi nga xam ne yenn chauffeur yi moom la ñu àndal.
Souvent fii la ñuy jaar, mais bu ñu fi jaaree souvent ak xale yi ni ñu fi bëree, li ci ëpp danger day am. Des fois da ngay gis oto boo xam ne day ñëw ba fii di def ay marche arrière, di dugg ci ay koñ yoo xam ne du fa xaj. Am na un jour man ci boppam maa jëlee ab xale ci ginnaaw benn camion, mais su dul woon loolu daf koy rey. Le gars daf ne ma da ngeen di bàyyi ba ñu rey fi nit ngeen yi doo ko wax.
Daataa ñu àgg foofu nag, Pape Samba di benn ndaw boo xam ne ci gox boobu la dëkk, di sàkku ci kilifa yi ñu daal ci wut ay saafara.
Ñun li ñu bëgg mooy fii nii camion bañ fi jaar, oto bu ndaw bu fiy jaar ñu def ay doodaan defal ñu ko, ñu fiy jaar ndànk, ñu xam ne fii dafa am descente te aussi mën nañ fi jaar te sans pour autant que ñu def benn dégât. Di ñaax autorités yi ñu jël si ay dogal.
Ndaw yi nga xam ne nag dañoo mer di xamle ne bu si kilifa yi wutul ay saafara, ñoom dinañu baare yoon woowulee, yoon woowu nga xam ne sax oto yu bëri ñoo fay jaar ndax liggéeyu train express régional mbaa projet bu mel ne Promovilles.
Buñ ko deful, ñun dañuy baare suñu koñ. Avant ñoom ñu koy def sax, ñun dinañ jël suñu propre précaution, dinañ baare suñu koñ ba le fait que oto bu ndaw moom moo fi mën a jaar. Bu fiy jaar it dafay am benn vitesse bu mu fiy dawee.
Lu yées rek 2 fan, ñaari kër ab caterpillar mbëkk na ko fa, ba tax sax mu daal di fay yàq matériel bu bëri. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
9 waxtu fegg na 7 simili fi ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Dañoo sumb ab xeex jëmale ko ci jële fi lii di xeesal. Kuréel buy taxaw na ngir xibaar ci ni nu mel am ci mbégte jëm sax ci CNRA, dogal bi mu jël ngir tere lii di publicité bu jëm ci xeesal ñu ko jaxale ci rajo yi, télé ak presse écrite. Kuréel googe nag jiite ko docteur Fatima Ly. Li mu bëgg mooy dogal boobee dem ba yegg ci panneau publicitaire yi, waaye tamit internet. Mu ngi ci jokko bekk Abdoulaye Diop.
Waaw, ñu ngi rafetlu rappel bi CNRA def. Rappel bi mu ngi porté ci benn loi bu existé depuis 2017, mais boo xam ne appliqué wuñ ko woon. Léegi nag CNRA bind na responsable média audiovisuel yi, maanaam rajo yeeg télé yi ak presse écrite yi, pour fàttali leen ne loi bi day tere publicité bépp xeetu produit boo xamante ni produit xeesal la. Donc vraiment ñu ngi rafetlu décision boobu, waaye di fàttali ba tey ne xeex bi mu ngi doog a tàmbali, ndax lii bokk na xëy na lii nar a wàññi xeesal ci Sénégal, mais loolu rek doyul, parce que ñuy gis publicité bi continuer ci peut-être ay panneaux publicitaires wala publicité boo xamante ni mu ngi ci internet. Lii maa ngi fàttali ne xeexu ñëpp la, du xeexu rek association AIDA. Certes, association AIDA moo porté combat bi, waaye société civile, large part population bi, ñëpp dañuy doon ñaawlu xeesal publicité bi ni ñu koy defee ci rajo yi ak ci télé yi. Donc lii ñu ngi koy rafetlu, di ko bokk rafetlu ak ñëpp ñu fi ñu doon ñaawlu publicité bi. Waaye nag yemul foofu, ndax lii mooy peut-être benn ci ay étapes yi rek, ndax sensibilisation bi, fàttali lorange li xeesal mën a indi, te loolu dañ ciy xaar état du Sénégal mu supporté ko.
Oteb xalif général des Tidianes nag ngir hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tivaouane yegg si niveau 3. Daanaka oote boobu mu ngay tàmbalee jur lu baax, ndax ci jamono jile ministre de la santé yóbbu na fa 70 million ngir taxawu lii di wërgu-yaram ca gàmmu bi, waaye tamit yóbbu na fa lii di scanner. Ba te ministère bi nag ne dafa tamit taxaw ngir yóbbu fa lii di orthopédiste. Ignace Biagui moom moo fay ci jamono jile directeur bu hôpital bi, mu ngi ci micro beeg El Hadj Ndate Diop.
Ministre bi, boo seetloo li dafa porter hôpital de Tivaouane aujourd'hui, dafa accorder une importance capitale pour l'hôpital de Tivaouane, d'autant plus que bu ñu jubsee gàmmu gi, moom ci wàllu boppam daf ñoo appuyer Mu appuyer ñu pour ñu changer melukaan xar-xar kanam.
Ci wàllu koppar.
Waaw, ci waru koppar.
Ñaata?
75 millions, je peux le dire. Maintenant loolu dafa tax ñu mën a local scanner, parce que moom aussi daf ñoo doté d'un scanner. Local bi ñu ngi koy finir, ñu ngi en cours d'installation scanner bi. Aussi ñu ngi aménager un espace vert, hôpital bi amu ko woon. Wàllu étanchéité bâtiment yi, dañoo seetlu ne bâtiment yi aussi seen étanchéité demeewul noonu. Porte yi aussi, cadre yi ak porte yi, max yi dañ leen lekk pour la plupart, yooyu yëpp dañ leen refaire. Cabines yi aussi dañ fi am ak cabines yoo xam ne ce n'était pas fonctionnel, mais tey ñu ngi leen di aménager pour effectivement ñu exploiter leen. Loolu aussi ci travaux yi la bokk. On a prévu également ñu reprendre une bonne partie de l'électricité, de l'étanchéité et même de la plomberie de l'hôpital. Donc yooyu travaux yëpp ñoo ñu permettre aujourd'hui hôpital bi changer xar kanamam.
Est-ce que ci wàllu jëmtuwaay yi, wàllu spécialité ak bërëb yi nga xam ni moom moo war ci wàllu l'hôpital, spécialité yooyu yëpp am ngeen ko?
Am nañ fi ay chirurgiens, am nañ fi ay médecins généralistes. En tout cas lu ñu waroon soxla pour la prise en charge des patients am nañ ko. Xëy na donte amuñu yeneen spécialité, notamment un orthopédiste, mais je pense que ministre de la Santé et de l'Action sociale mi ngi ci.
Ignace Biagui moomee sax moom mooy doon ganu RFM Matin ci njaxtalu xibaar yi, dina ko dalal kii di El Hadj Ndete Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yokku mandaw conseiller départemental ak conseil départementaux ak municipaux yi nag, kuréel bu ëmb meeru Sénégal di AMS di ko rafetlu boobu la dagal duppee ci gouvernement bi. AMS sax dafa jàpp ne dàq biñ dàkk élection yi daal dafa doon loo xam ne déggoo moom moo ci am diggante pouvoir ak opposition. Secrétaire général bu association bu ëmb maire yu Sénégal nag jàpp ne amendement boobee sax ñu indi dafay rek doon loo xam ne dina boole pouvoir ak opposition, waaye nag buy am dafay jaar yoon. Mbaye John moom mooy secrétaire général bu AMS, mu ngi ci bu mu jokkoo beeg Pape Besti Ba.
Bi président Macky Sall lancé dialogue national bi, biir dialogue boobu dialogue politique bi dafa tàmbali. Acteurs yi ko bokk nag, muy ñi nekk ci kujje gi ak ñi nekk ci nguur gi, ñoom ñëpp dañu d'accord ne war nañu saytuwaat ne ñuy fale maire yi ak président conseil départementaux yi ak liste yi niñ koy tabbe. Loolu nag bi ñu koy xalaat boobu élection yi dëgmal na. Parti yëpp d'accord ne bu fekkee mesures yi, réforme yi ñu bëgg ci code, buñ ko bëggee appliquer ci élection yi di ñëw, dana jafe pour ñu def élection yi ci date. Ci la ñu d'accord jébbal président de la République ne d'accord nañu pour reporter élection yi. Ci la président sukkandikoo pour ne nañu reporter élection yi. Li ci yees nag mooy biñ ko état gouvernement bi di wax booba fixé wuñu woon date, waaye ngir méngoog li yoon wax, le ministre dafa l'Intérieur dafa jël dogal démb ne date élection yooyu mënul wees le 28 mars 2021, muy loo xam ne dañ koy rafetlu parce que dafay conforter suñu légalité, donte suñu mandat véritablement biñ ko xayma woon bu njëkk ba jeexul, yoon am na sañ-sañ proroger ko. Li ci nekkul woon yoon rek mooy ñu bañ a fixer date. Comme gouvernement bi fixé na date nag, wax dëgg Yàlla mën nañu lu dul ñaax ñi nga xam ne ñoo yore dialogue boobu ñu gaawtu ba lépp loo xam ne d'accord nañ ko ñu jébbal ko président de la République. Lu ñu d'accordul tamit ñu jébbal ko président, mu am sañ-sañ xool la mu cay def, te njort naa ne la muy def intérêt réew mi la, intérêt démocratie bi la. Li ci am solo rek mooy nañu jox citoyens yi nga xam ne ñi ngi seen gox, moo xam ñi yore nguur gi la ñu falu, moo xam ñi ko bëgg a yore ëllëg la, ku ci nekk buñ ca tolloo nga am occasion wone sa yéene.
Dàq bi ñu dàq élection yi sax ba jëmmi jamono neexul ñu bëri, wala tam am na ñoo xam ne daal neexul leen, lu ci mel ni nag ñenn ñu ñu tasel fii ci Ndakaar dañu wax na daal bu ñu dàqee ni nu mel dafay fexe ba ñu bëri ci ay maire des fa ñu ne te waruñu fa toogaat lu yàgg. Am tam ñeen ñoo xam ne nañu lu baax la ndax dinañu gën a économiser koppar yi yooyu nga xam ne nag mën naa njëriñ yeneen, waaye rek bañ ko jël di ko dugal ci ay élection. Reportage foofa ca mairie bu Médina, Mamadou Marba.
Boo duggee nii. Waaw. Nga jàdd.
Góor gi ñu fekk ko mu toog mu ñuy tegtal fu secrétariat municipal bi nekk. Ñu ngi ci mairie bu Médina. Fii yokk bi mandat élus locaux yi war a yokk, daanaka kenn bugg ci àddu.
Man kay vraiment ñu
.
Doo ci mën a wax quoi. Il faut que ñu génn wër mairie bi ngir tase ku ñuy waxal ci arrêt bus bi. Ab góor taxaw, dafa njool, ŋàbb classeuram, waaye moom it nangu ci yëy yàbbi.
Sama waa ji, loolu moom dafa ci bëri xam-xam dara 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 rek maa jégal rek.
Ci beneen booru tali bi, Assane Thioune ak Mohamed Fall ñu ngi waxtaan. Ñoom yombul woon àdduloo leen ci mbir mi, waaye mujj nañ ku nekk joxe ci sa xalaat.
Waaw, des fois doo gis seen benn benn liggéey daal. Day dem ba mujj sax affaire yi di nga koy jàppee à la légère quoi. Da ngay dem ba mujj da nga naan ah, ku falu baax na, te loolu tamit baaxul si dëkk. Day dem ba nit ñi daal li ñuy dem ba ñuy soofantal affaire yi, te loolu dafa am solo.
Élection yi dañ ciy dépensé xaalis bu bare. Te vraiment gis ñu, wax dëgg Yàlla, gis ñu ci benn njëriñ. Gis nañ maire yi fii vraiment, wax dëgg fa Yàlla. Man daal je pense que ni c'est un peu normal parce que yàq boobu, je pense que ni am na feneen foo xam ne xaj na fa daal.
Société civile digle ni dañu war a taxawal élection locale yi 28 juin 2020, waaye am amendement gouvernement bu génn di digle ni élection yooyu le lu mu sori sori war nañ ko def 28 mars 2021.
Li nga xam ne nag moom moo amoon ca marché Castor, defar ko jëlee fa la fa ne ba muy yànj ko fa nag delluwaat tey dafa rek mel ne yëf yaa ngay bëgg a mel ne mu meloon ca njëlbeen, ndax ña fa dëkkee nag sax lu ñu bëgg mooy way takku der ya ñëw fa, ndax dañoo gis ne ñu bëri ci ay jaaykat ñu ngi fay ñëwaat ndànk-ndànk gannaaw ba ñu defaree foofee bërëb ya. Ñu ko nag naqarlu di ci woo kilifa yi. Reportage foofee ca marché Castor, Umu Jegan ña.
Ngeen ne da ngeen di lan?
Sàcc ñuy teg rek bu ñu xam nga ñoom dañu puus dem.
Ana ñu ñoom?
Dem nañu, mais suba gi lañ doon ñëw.
Fa ndox doon taa, boo fa demee fekk fa tepp-tepp ya. Loole di ay kàddu yi ñu dëkk ci pegg marché Castor yëkkati gannaaw ba ñu mettitloo ñàkkum suivi opération raxas ba ñu amaloon ci seen gox Jabel Ba.
ASP yi ñu fi indi dañuy jël marchandise gars yi dem ak ñoom ba si terrain Castor, fa la ñu toog, gars yi ñëw ñu jox leen seen marchandise, gars yi fay leen ay 1000 francs, ay 2000.
Ñu fekk ko mu lal ci bërëb ya ñu doon aaye ab saako bu fees dell ki ndugg, commerçant bi di ko firndeel.
Gaay bu ñu gisee agent yi dañuy daw, bagage yi agent yi bu ñu ko jàppee ñu ko yóbbu. Barki dem boo njaay yóbbu nañu sama ñaari kees.
Bu ñu sukkandikoo ci Jabel Ba nag, autorité yi dañoo rate seen mission.
Le ministre aussi, il doit au moins déléguer quelqu'un koo xam ne périodiquement il doit passer pour xool ndax li ñu liggéey, ndax ñoom li ñu fi bàyyi woon ça a évolué en bien, ndax liggéey bi nañ ko bàyyi woon noonu la wala dafa yées. Pour kooku woo moo war a ñëw di xool ndax na sax mu mën koo rendre compte. Policiers yi ñu waxoon gisuñu leen.
Naam sax dëgg la ni doxaluñu yoon, commerçant yi di xamle ni dafa fekk ni rek lu mooy bile bërëb amuñu feneen fu ñu mën a jaayee ca nam waree.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo fexe ba jëlee fi ñuy faral di bay l'école, waaye tamit bañ fa nekk bu ñu demee l'école ñuy fexe bay jàngi ngir daal tout tànk yoo xam ne daal lu ci ëpp sax ay jigéen lañu. Lii nag mooy mbébétu programme national bu jëm ci alimentation, maanaam dundu ca l'école bi war a tàmbali atub 2020, di sax programme boo xam ne ñu ko amal tey jii di ab kuréel daal boo xam ne ñoom li ñu rek bëgg mooy fexe ba taxawu njàng mi, waaye tamit dund bi ca l'école. Virginie Léontine Sagna.
Lekk bu sax nekk lu mënta ñàkk ci xale buy jàng. Looloo tax ba école bu ne war a am cantine ngir mën a taxawu xale yi ci seeni jàng. Nioro Ndiaye mooy coordinatrice groupe des amis de l'alimentation au Sénégal.
Lu ñu war a def la loo nga xam loo xam ne bu ñu ko organiser dana jëmale suñu système scolaire ca kanam.
Programme bi ñu taxawal, bëgg-bëggam mooy xale bu xiif mën a lekk. Ki ko xamle mooy Ami Sarr Fall, di directrice Intelligence Magazine.
Xale yi nga xamante ne dañuy jàngi, ñi nga xamante ne ëllëg si ñoom nañu yaakaar pour réew mi jëm kanam, nu fexe ba bu ñu waree jublu si kay yi, nu ànd si ak dal ak xel bu dal, jàngi si xel bu dal, mun a lekk suñu xiifee ndax nu mun a concentré wu si jàng.
Engagement wu ci bile programme dina tax ba ñu taxawu xale yi te fexe ba seeni ndaje nekk lu neex ci ñoom. Massamba Gueye, enseignant, homme de lettres.
Fexe ba ñuy lekkandoo école, dootuñu ragalante. Gis nga joxoñante bi, xasante bi, ma xeebante bi, ñàkk bokk ndab la. Bis bu xale yi di bokk ndab école, dinañ waaso yëg léppay dañ.
Groupe des amis de l'alimentation au Sénégal di woo bépp secteur d'activité ñu fekk ci leen, fexe ba xale yi ci l'école yi mën a am bërëbu lekkukaay.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Seydou, di nuyu.
Nga tàmbalee Coupe du monde U17 ñi amagul 17 at foofu ca Brésil. Sénégal mujj na dugal benn, waaye ba tey moom la ñu mën a 2 bal ci 1 digganteem ak Espagne.
Benn minute moo des ci temps réglementaire bi. Kon Espagne moo mënee 2 bal ci 1.
Sénégal, ni nga ko waxee noonu la, kon 2-0 lañ ko mëne woon, ndax kii di Roberto Navarro moo njëkk a dugal 27e minute, 59e minute German Valera daal di dugal. Kii di Souleymane Faye moo dugal biwu Sénégal bi ci 85e minute de jeu. Kon fu mu toll nii 2-1 la, 90e minute ci lañ toll nii. Baa ñu xool ci kanam tuuti ba xam arrêt de jeu yi ñaata la ñuy joxe ci match bi. Ci beneen match bi kon, Japon moom it Mexique moo ko mënee 2 buts à 0. Ñu ngi ci temps additionnel bi ñoom it. Suñu noppee, Brésil mooy daje ak Chili 23h, France Australie, match boobu tamit 23h lay doon. Seydou Nourou Ba. Sénégal nee nañu 5 minutes de temps additionnel la ñuy jouer contre Espagne. Kon lu bëri xëj na ci.
Yaakaar am na ci ba tey. Waxtaane tournoi bu UFOA ñu amagul 20 at ci wàllu football, tirage bi amal nañu ko.
Tey ca Conakry la woon. Sénégal nag mu ngi ci groupe A bi, ànd ci ak Guinée di pays organisateur, Mauritanie ak Sierra Leone. Ci groupe B bi ñu fekk fa Gambie, moom moo yor raaya bi, Mali, Libéria ak Guinée-Bissau. Tournoi UFOA bi nag yu moins de 20 ans yi dina am kon le 24 novembre ba le 8 décembre ca Guinée kon lay amee, Seydou Noxo.
Waaw, ñu waxtaanee léegi nag Ligue des champions, ñu ngi ci ñeenteelu journée ba.
Jamono ji kon ñaareelu période bi lañu toll ci terrain yi yëpp pratiquement, 61e minute diggante Real Madrid ak Galatasaray. Real moo mëne 4 bal ci dara. Rodrigo di gone googu nga xamante ne Brésil la jógee moo dugal ñaar, Ramos dugal penalty, Benzema moo dugal quatrième but bi ci 45e minute. Kon 4-0 la Real mëne ñi di Galatasaray, ñu ngi ci 62e minute de jeu. Paris Saint-Germain moom it dafa mëne Club Bruges 1 bal ci dara. Icardi moo dugal 22e minute. Idrissa Gana Gueye titulaire la ci côté Paris, Krépin Diatta moom it titulaire la ci Club Bruges, Mbaye Diagne mu ngi ci banc bi. Ci Bayern Munich, ñoom seen match bi jeex na, moo daan Olympiakos 2 bal ci dara. Étoile Rouge Belgrade, Tottenham moo ko mëne 2 buts à 0. Lo Celso ak Son ñoo dugal seen but. Ñii di Dinamo Zagreb, Shakhtar Donetsk 1-1, 62e minute. Diggante Atalanta Bergame ak Manchester City 1-1 la tamit. Kii di Sterling moo dugal biu Manchester City bi, ñu ngi ci 62e minute. Laata ñoom kon Lokomotiv Moscou, Juventus moo ko fekk daan ko 2 bal ci 1. Kii di Ramsey ak Douglas Costa ñoo dugal biu Juventus de Turin. Kon ci wàllum Europa League, quatrième journée bi dañ ko anticiper diggante Victoria Guimarães ak Arsenal, ku nekk benn but nga dugal sa morom, Seydou Nourou Ba.
Ñu waxtaanee beach soccer, mu may ne gaynde Sénégal bëgg nañu lu mu néew néew yegg si demi-finale ca Coupe du monde.
Waaw, ñoom nee nañu demuñu Paraguay pour defi tourisme, waaye lu ñu bëgg mooy fexe ba romb quart de finale yi nga xamante ni lu bëri yoon fa la ñu toll. Kon demi-finale au moins la ñu bëgg a yegg ci Coupe du monde boobule. Ñoom gaynde yi gagné lu yàggul Copa Lagos ca Nigéria, door nañu démb seen regroupement fii ci Ndakaaru. Tey nag ñu doon tàggatu ci plage bu Jamalaay ci teewaayu Oumar Mbow.
Yéen a ngi génn ci deux tournois yoo xam ne vous avez été extraordinaire, mais mettez ça de côté.
Kàddu gi benn la ci bi ñu doon def briefing ñeel équipe africaine bu gën a xarañ ci wàllum beach soccer, fàtte compétition yi ñu génn, def li ñu mën ci mondial bi ñu dëgmal. Gaynde Sénégal yu plage yi noppi nañ ngir bind seen histoire ci bile compétition. Ngalla Sylla di coach bi.
Bëgg naa def maax ñi may liggéeyal, muy sama staff ak joueurs yi, mais xam nañ daal am nañ match de poule yu méttee métti métti, mais daal sunu objectif encore une fois mooy carré d'as bi.
Ki jël coupe Lagos bi di ki gën a dugal ay but ci bile compétition, attaquant yu gaynde Sénégal yu beach soccer, Lassana Diassi, narul wàcc bile yoon.
Man attaquant la, donc man sama rôle mooy di dugal ay but. Pourquoi pas tey jii nii tey maa ngi naan am naa lu mel ni 35 sélections ak 38 buts. Pourquoi pas tey ma jël sama but au minimum dugal 12 buts pour mat que am 50 pour mu xaw a rafet ci Coupe du mondial.
Bi ñu sukkandikoo ci Al Ousseynou Ndiaye, capitaine yu gaynde yi, nekk itam seeni gardien, caaxaan faaxe.
Beach soccer bi, depuis bu mu juddoo ba tey, benn équipe africain masul dem demi-finale. Donc suñu objectif ren mooy ñu def le tout ba dugg ci demi-finale, écrire suñu propre histoire. Donc pour loolu day am concentration bu mat sëkk, gëm suñu bopp, continuer liggéey bi bu baax.
Ngir waajal bu baax mondial beach soccer buy am 21eelu fan weeru novembre ba benneelu fan weeru décembre bi ñu dëgmal, gaynde yu beach soccer yi misé ci seeni physique ngir mën a sonal seeni ay adversaire.
Vous êtes capable d'aller très loin dans cette compétition.
Voilà, Omar Mbow, compétition boobu kon du 21 novembre ba le 1er décembre lay doon. Sénégal nag le 10 lañ jàpp ni ci la ñuy bàyyeekoo équipe bi dem foofule ca Paraguay. Laata ñuy dem nag ñu joxe score bi, 2 buts à 1 ba tey pour équipe bu Espagne ci Xale yi mer nañu.
Xale yi mer nañu.
Kon ñu ngi ci arrêt de jeu yi, 5 minutes la, 4 minutes lañu joué, kon xam naa du yàgg mu jeex si.
Jaajëf, jaajëf Youssouf Bodian.
Tour du web ci RFM.
Dañ ci ànd ak Abdoulaye Diop.
Jërë ngeen jëf. Ñu dooree ko ak compagnie Air Sénégal bi jot ni ki ci àllarba gi ñaareelu avion bi di Airbus A330 900 Neo. Suñu sukkandikoo ci presseafrique.com bi joxe xibaar bi, xam ni loolee nag dikkee na gafaga Sénégal lu tolloog 156 milliards yu toftal si suñu ay koppar. Gàmmu 2019, igfm.sn di ñuy xibaar ni njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar ni ki aljuma gi ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñoom ñiy waajal màggal guddik judduk yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Réewum Sénégal léegi ñi fi yeewoo toll nañ ci 16 million yu toftal 205 ak 125 doomu aadama ci superficie bu toll ci 196 712 kilomètres carrés. Xibaar bi Seneweb moo ñu ko xamal, moom mi jëlee yile xayma ci Agence nationale statistique ak démographique di ANSD jëm ci doomu aadama yi yeewoo fii ci réew mi ci atum 2019. Diwaanu Ndakaaru nag moo ëpp ay doomi aadama ak lu toll ci 3 million ak 732 yu toftal 284 doomi aadama. Jurbel ak Tambacounda ñoom ñoo ci topp, suñu sukkandikoo ci seneweb.com. Wàllum alam gi, réewum Sénégal daal dina jot enveloppe bu toll ci 13 milliards suñu ñooy koppar. Bi lay xaalis mi ngi ko jëlee ci Organisation africaine gestion des risques, ginnaaw ba nga xamante ni coppite yi am ci climat gi indi na ab insécurité alimentaire ci benn pàccub réew mi. Xibaar bi media.sn moo ñu ko jox. Ñu waxaat ci tere CNRA gi jëm ci publicité bépp produit bu ñeel wàllum xeesal. Kii fi nekkoon député Moustapha Diakhaté moom ci page Facebook di sàkku ci Conseil national régulation bu audiovisuel ñu yokk boobu lépp tere jëme ko ci promotion wàllum maaman gi. Dàkk gi ñu dàkk élection départementale ak municipale yi, présidente bu Alliance nationale pour la démocratie saxal liggéey di Aïda Mbodj moom daal di wane mbégteem ginnaaw ba ñu xamle ni yooyu élection dàkk nañ ko ba atum 2021. Moom mu jàpp ni déggoo la bu mag ci diggante way politique yi ci ab taabalub dialogue national. Mi ngi ko xamle ci site groupe Futurs Médias. Ca bitim réew, jiitu Guinée Bissau di José Mario Vaz daal dinay sàkko àllarba bi ci gouvernement bi mu rek dàkkoon ñu daal di rek bàyyi ci bés yi ñu dënmal ministère yi. Ci jamono yooyu nag, réew yi féete Afrique de l'Ouest ñoom daal dinañuy jox 2 fan rek ministre yu yees ñu jàpp ni ñoom teguwuñu ci yoon, te ki nga xamante ni moo di José Mario Vaz daal dina leen ni tabb ñu daal di tekki seen ndombal tànk. Xibaar bi mi ngi ci afriquenews.com. Tour du web bi fii leen ci taxawande ak yéen, di leen jaajëfal ci may nopp gi.
Yow it jaajëf Abdoulaye Diop. Dañu egg ak yéen ci yoonu tul ak Mamadou Amar Ndione.
Dal leen ak jàmm. PADAER 1 daal nañ koy jeexal gannaaw 6 at yu activité. Fi mu toll ni nag, 20 milliards ak 2 lu toftal 40 millions ci sunuy koppar, nguurug Sénégal ak FIDA ak coopération espagnole ak ñeneen partenaire au développement def nañu ko ci. Lan la ñu mën a jàpp ci pàcc bu njëkk bi ci programme boobu nga xam ne dëkku kaw yi moo ko tax a jóg? Tontu li ak Ngagne Mbaw mi di coordonnateur bu PADAER 1.
Si tënk, PADAER liggéey na si nu muy jàppale baykat yi ba ñu gën a mën a yokk seeni rendement. Jàppale nañ leen si ñu am ay jiw yu baax. Jàppale nañ leen tamit ba ñu accéder à l'eau, maanaam defal leen ay aménagement si région de Kolda, de Kédougou et de Tamba. Foofu aménagement yi si bas-fond yi la. Boo demee région de Matam, aménagement yi si périmètre irrigué yi la, te foofu def nañ fa plus de 700 hectares. Ci région de Matam foofu rek la ñu liggéeyee ci mbirum lépp luy jàppale càmm gi. Liggéey nañ ci 28 unités pastorales, def fa bu si nekk château d'eau, def fa abreuvoir, mooy mbalka bu nag yi mën a naane, bu 120 mètres, bu am forme T. Ñu jóge ci loolu, ñu def parc à vaccination, defal leen tamit magasin de 70 tonnes ak yooyu yëpp. Te parc à vaccination yi, micro entreprise yi ñuy transformé, muy jigéen ñi, jàppale nañ leen ba ñu am ay unité de transformation, am matériel, am ay équipement.
PADAER 1 jeex na, PADAER 2 daal nañ koy tàmbali. Objectif bi nag, liñ ci jublu mooy lépp loo xam ne def nañ ko ba noppi, ñu gën koo dëgëral, waaye tamit def yeneen i réalisation. Loolu nag, ki ko xamle mooy Babou Dramé bii di coordinateur bi.
PADAER 2 dafa nekk programme boo xam te ni di ko tax a jóg mooy xeex xiif, xeex aussi ndóol, fexe ba dëkk yi nga xamante ni programme bi moo nga fa, muy jigéen ñi muy ndaw ñi, ku nekk am loo xamante ni ci ngay faje sa soxla, Maanaam sa am-am yokku ba nga gis ci sa bopp. Te loolu suñ koy def, dañuy fexe ba la ngay yëngu nekk loo xamante ni mën nga caa jëlee dara. Dinañ fexe ba lépp loo xamante ne ñoo ko doon jële ci mbay mi mu yokk, fexe lépp loo xamante ne dañ ko doon jële ci càmm gi mu yokk, fexe ba lëkkale ñi nga xamante ne ñooy produire, maanaam ñiy bay ak ñi nga xam ne ñoo koy jënd, ba ñooñu am ca xaalis boo xamante ni dina ëpp bañ daan am, mën ci faj seen soxla, mën ci gis seen bopp, fexe ba aussi lëkkale leen ak ñoo xamante ni saa yu ñu amee production ñu jaay ko. Donc loolu moo nekk taxawaayu programme bi. Taxawaayu programme bi nag, jéego yi ñu ci bëgg a séq, li ñu koy def mooy fi ñuy sukkandiku mooy li ñuy tuddee unité de coordination du programme. Maanaam projet bi day am ay jëwriñ yoo xam te ne ñooy nekk ci région Tambacounda, Kolda, Kédougou ak Matam. Ñooñu nag di liggéey ak service technique yi, ñu leen di jàppale ci wàll wa nga xamante ne ci lañ gën a xarañ, ba nga xamante ne lépp loo xamante ne projet bi sumb na ko, ñu daal di koy mën a matal.
PADAER 2, lu toll ci 40 milliards ak 8 yu toftal 56 millions lañ ci def. Waa FIDA ñoo ëpp liñ ci dugal ci ay koppar te am nañu yaakaar ci projet bi. Docteur Sémou Diouf di chargé de programme ci FIDA.
Am na njëriñ, am na njeexital ci ñi nga xam ne muy béykat yi ak sàmm yi, ñi nga xam ne moom moo taxoon mu jóg ci wàllu seen lekk, waaye ci également seen am xaalis pour mën a defay yeneen i yëngatu ci leneen pour mën a seen njaboot. Loolu mun naa ne jàpp nañ ko ci. Ñaareel bi nag, soo seetee bañ koy liggéey, dañu jàng bu baax li ñu def ci benn bi jiitu mooy lan nga xam ne moo ci gën a baax, naka lañ koy yokkee, li nga xam ne moo ci moo mun naa ne am na lu ci des, naka lañ koy gën a dooleelee ba mu gën a amal njëriñ nit yi. Point bu ci gënoon am solo, gis na ci naka la ñuy financer agriculture bi. Soo seetee bu njëkk bi, dañ doon financement boo xam ne mun naa ne dañuy jox béykat bi mu indi parteem nag ñu liggéey. Ñu ne déet, tey ji mënuñu def agriculture bu sax bu xam ne dëgër na te kuréel yi nga xam ne ñooy financé bokkuñu ci. Soo seetee moo tax tey ñu indi loolu ak yi nga xam ne mooy wàllu naka la ñuy def ba ndox bëri pour ñu béy, parce que gis nañ ne tey ak lépp li nga xam ne mooy ne jaww gi nu mu soppeekoo, gis nañ ne taw bi tey mënatuñ ko natt fenn, mënuñu xam kañ lay ñëw, kañ lay jeex. Moo tax te ba nga xam ne tey ndox mi jógee ci taw bi dinañ ko mën a jëfandikoo, waaye ndox bi nga xam ne moo nekk également ci suñu fleuve Sénégal, naka lañ koy jëfandikoo, nekk na point yu am solo soo seetee ci projet bi.
Jërëjëf docteur Sémou Diouf bu FIDA, Ngagne Mbaw bu PADAER 1, Babou Dramé bu PADAER 2 ak Aïssatou Sow mi jàpp ci xarale gi. Yéen ñi ñuy déglu tamit, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi. Yoonu tool fii lay yem, ñu leen di dig daje àllarba bi di ñëw.
Bonne santé animale, Abdoulaye Cissé.
Sénégal nag, fas sax tane na, mais mbaam nit ñi respecté wuñu ko. Te ñun suñu xeex mooy aussi nit ñi mën a jàpp ne muy fas, muy mbaam, muy mberkele am nañu njëriñ.
Emmanuel Bouré Sarr moo jiite ONG bi di Brooke. Loo ko cuq nag ci mbaam, fas wala mberkele, xam na ko. Seen kuréel gi ñu ngi ko sos jamonoy guerre ba.
Dorothée Brooke nag jigéenu anglaise la woon bu dëkkoon Égypte, nekk fa ak jëkkëram, gis fas yi ni ñu leen toroxalee foofu. Ndaw si gis fas yi, yërëm leen, mu am yërmande ne lii il faut que ma def ci dara. Mu fexe tënk benn kuréel, mu nekk benn hôpital boo xam ne fas kese lay faj, ñu tuddee ko hôpital de Brooke pour les animaux. Kuréel gi nag dem ba law, mu law ba tey ji egg si Sénégal ci 2011. Du ñu hôpital, waaye dañuy ñaax nit ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo fas yi, mbaam yi ak mberkele yi, ci naka lañ leen war a toppatoo.
Sénégal, bu weesoo li ñuy mettital mala yi, am na feebar yoo xam ne sonal na leen ci fas yeeg mbaam yi. Grippe bi lu leen yàpp la.
Grippe équine, grippe nga xam ne comme grippe nit la rek, souvent antibiotique du ko faj, li koy faj daal dina jafe trop.
Fas yeeg mbaam yi bari na ñu leen di jëfandikoo ci seenub liggéey, di yokk seen koom-koom, ba tax na ñu war a sàmmonte ak ñoom ni ñuy sàmmonte ki woto yu ñuy liggéeyee.
Mbaam nga soo ko waxee nit rek, ça veut dire que respecté wuloo ko, waaye parce que dafa di loo xam ne dañ ko teg ci bopp nit ñi. Mën nañu wax ne tane na, gënoon na métti, waaye ba léegi nit ñi ñu ngi toroxal mala yi. Te toroxal boobu lan la? Mooy sëf di dóor.
Fas yeeg mbaam yi dafa bari bari bu toll ni ñu war leen a toppatoo tey.
Waaw, fii ci Sénégal suñu jàppee lim bi, am na 1 million fas ak mbaam, mu nekk pratiquement 50-50%. Su fekkee nag loolu am na te mala yooyu di indi koom, dama yaakaar ne leen war a toppatoo ni ñuy toppatoo yeneen mala yi. Parce que tey jii di nga gis ku jël sa mala
Yeb ko ba mu diis nga koy dóor. Gis nañ fi fan yële ci période hivernage bi, ku jëloon fasam dugg ak moom ci biir ndox bi, naroon na ñàkk fasam ba pare moom ci boppam sax mënoon ci ñàkk bakkanam. Donc li nga xam ne moom la ñuy njëkk a tiit mooy comportement wu borom mala yi, ñi ciy yéeg, ñi leen di jëfandikoo.
Gouvernement Sénégal def ay jéego ci wàllub réglementation, acteurs yi di ko gën a soññ ngir ñu bàyyi xel mettital mbaam yi, fas yi ak xeet yu ni mel, ndax am nañ fi njëriñ. Bonne santé animale fi lay yem bi yoon ba ay bés bi di ñëw.
Ignace Biagui lay wuyu, moom mooy directeur intérimaire hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh foofee ca Tivaouane, sekk na waxtaan ak El Hadj Ndate Diop.
Jërëjëf, ñu ngi fii ci hôpital bu Tivaouane, hôpital Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ñoo ngi ak ki nga xam ni ci jamono ji moom mooy directeur bi, di chef de service administratif et financier, Ignace Biagui. Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, monsieur Ndate Diop, merci beaucoup.
Maa ngi koy wax sànq, yow yaay assuré intérim directrice bi ci jamono ji ñuy waajal gàmmuk Tivaouane. Fan ngeen toll ci waajtaay yi ak hôpital gi naka lay waajee lii di gàmmu gi?
Jërëjëf. Balaa may tontu ci question bi, da nga may permettre tuuti rek ma daal di saluer et remercier le khalife général des Tidianes, di remercier également sama autorité yi, le ministre de la Santé et de l'Action sociale, la directrice générale des établissements de santé, le directeur des établissements de santé, également sama kilifa docteur Binta Diop, nga xam ne tey dafa am gànt, moo waroon sax tontu ci ton laaj yi may tontu ni, mais dafa am gànt te man maa ko fi toogal tey quoi. Donc par rapport au dispositif yu ñu war a jël pour gàmmu gi, je pense que tey hôpital bi, mun naa wax ne hôpital bi pare na pour une bonne couverture médicale des pèlerins.
Ci noonu da ngeen di ànd ci dispositif bi nga xam ni ministère de la Santé taxawal na ko, wala yéen da ngeen a am seen taxawaayu bopp?
Lépp mënuñu ko scinder. Dispositif bi ministère jël bokk na ak également ñun dispositif yi ñu jël au niveau interne. Ñun, au niveau interne, c'est juste une organisation, mais les moyens pour la couverture médicale, je pense que suñu autorités yi, ministère de la Santé et de l'Action sociale à travers la région médicale, ñoom dinañu jox les médicaments, disons les réactifs pour la couverture médicale.
Dispositif interne boobu naka la tëddee?
C'est-à-dire que ñun, dispositif interne bi ñu jël mooy déjà ñun gàmmu bu jubsee dañuy accueillir ay délégations, maanaam des gens qui viennent dans d'autres structures, ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Boole kook suñu personnel bi ñuy mobiliser pendant le gàmmu. Donc ñun dispositif bi ñu jël, déjà dañoo mettre en place ay commission. Ci commission am na benn commission bu ñu tuddee commission médicale, nga xam ne dafay regrouper les médecins, les SSI, le chef des soins infirmiers ci biir. Ñu am aussi beneen commission bu ñu tuddee commission accueil et hébergement. Nit ñi bu ñu ñëwee, délégation yooyu dañ leen di accueillir, après ñu loger leen. Ñu amaat beneen commission bu ñu tuddee commission sociale ak beneen commission hygiène et sécurité. Donc yooyu commission yëpp lañ mettre en place, te présent yi ñoom ñëpp ñu ngi ciy liggéey pour effectivement assurer une bonne coordination pour la couverture médicale.
Ci wàllu département bi, est-ce que da ngeen nekk en collaboration ou da ngeen a mobiliser structure sanitaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi yëpp war a sax ci région bi ngir liggéey boobu mën a jëm ci kanam?
Tout à fait. Loolu boo ko seetloo aussi, xam nga hôpital bi moo fi nekk hôpital de référence, yeneen yëpp ay district lañu. Donc ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi pour une bonne coordination. La semaine dernière tëroon nañu benn réunion de coordination au niveau du centre de santé pour effectivement mettre en place les dispositifs sanitaires. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu ngi liggéey dans la coordination pour effectivement ñu mettre en place ce dispositif là pour la couverture médicale.
Ci wàllug hôpital bi, gis nañ ni xar kanam gi mi ngi changé, yéen a ngi peinture fii, di raax fii, di defaraat. Loolu yëpp ci waajtaay yi la.
Tout à fait, loolu yëpp ci wàccaay la. Loolu daf may permettre également ma remercier le ministre de la Santé et de l'Action sociale et sama kilifa yi également ñi ma tuddoon sànq. Ministre bi, boo seetloo, ministre bi dafa porter hôpital de Tivaouane aujourd'hui. Daf ko porter, dafa accorder une importance capitale pour l'hôpital de Tivaouane. D'autant plus que bu ñu jubsee gàmmu gi, moom ci wàllu boppam daf ñoo appuyer, mu appuyer ñu pour ñu changer melukaan xar-xar kanam.
Ci wàllu koppar.
Waaw, ci waru koppar. Léegi loolu tax nañu.
Ñaata?
75 millions, je peux le dire. Maintenant loolu dafa tax ñu mën a local scanner, parce que moom aussi daf ñoo doté d'un scanner. Local bi ñu ngi koy finir.
Ñu ngi en cours d'installation scanner bi. Aussi ñu ngi aménager un espace vert. Hôpital bi amu ko woon. Aujourd'hui dañoo aménager un espace vert. Wàllu étanchéité bâtiment yi, dañoo seetlu ne bâtiment yi aussi seen étanchéité demeewul noonu. Porte yi aussi, cadre yi ak porte yi, max yi dañ leen lekk pour la plupart. Yooyu yëpp dañ leen refaire. Cabines yi aussi, dañ fi am ak cabines yoo xam ne ce n'était pas fonctionnel, mais tey ñu ngi leen di aménager pour effectivement ñu exploiter leen. Loolu aussi ci travaux yi la bokk. On a prévu également ñu reprendre une bonne partie de l'électricité, de l'étanchéité et même de la plomberie de l'hôpital. Donc yooyu travaux yëpp ñoo ñu permettre aujourd'hui hôpital bi changer xar kanamam.
Changer xar kanamam, est-ce que ci wàllu jëmtuwaay yi, wàllu spécialité ak bërëb yi nga xam ni moom moo war ci wàllu l'hôpital, spécialité yooyu yëpp am ngeen ko?
Oui, hôpital de Tivaouane, je pense que loolu laay faral di wax. Man bi may doog a ñëw fii sax, c'est ce que loolu laa constaté. Hôpital de Tivaouane, de par sa proximité avec l'université de Thiès, dañ fay am ay professeurs yu fi exercer, am nañ fi ay chirurgiens, am nañ fi ay médecins généralistes. Donc ci wàllu personnel bi, je pense que doy na. En tout cas, lu ñu waroon soxla pour la prise en charge des patients, am nañ ko. Xëy na donte amuñu yeneen spécialité, notamment un orthopédiste, mais je pense que ministre de la Santé et de l'Action sociale mi ngi ci, ñoom ñëpp ñu ngi ci pour effectivement ñu compléter. En fait, c'est comme dañuy compléter suñu offre de soins rek. Tey bu ñu amoon orthopédiste, c'est juste pour compléter suñu offre de soins. Donc yooyu, sur ce plan, je pense que on est en phase. Jumtuwaay yi également, am nañ ci ay jumtuwaay yu Voilà, tout à fait, tout à fait.
Wàllu logistique beeg yooyu.
Pour rappel sax d'ailleurs, ñun balaa ñuy ñëw ñu affecté fii, amoon na benn programme de la modernisation de la ville de Tivaouane. Ci volet boobu amoon nañ ci benn volet renforcement, disons, du plateau technique de l'hôpital pour un montant de 700 millions. Boobu yëpp dañ ko exécuté woon. Loolu moo tax boo xoolee aujourd'hui équipement yu bëree bëri, boo demee, boo duggee dans les services, di nga ko gis ci service yi.
Xalif général bu Tijaan, Serigne Babacar Sy, bi mu dalalee jëwriñ ci ndénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, mel na ni solal na leen mbubbum avocat, yéen waa hôpital bi, wax jëwriñ ji ñu gën a yeesal lii di l'hôpital bi ci wàllug spécialité, wàllug moyen logistique, ngir hôpital bi nekk structure de santé de niveau 3.
Oui, tout à fait. Kilifa gi, sëriñ bi ak suñu kilifa ministre de la Santé et de l'Action sociale, waxtaan nañu ci boobu question et je pense que le ministre, il a bien noté. Xam naa loxoom moom chaque jour du jóg ci hôpital bi. Da koy wane à chaque fois dañuy envoyé benn ndaw, mooy directrice générale des établissements de santé, que je remercie au passage.
Fatou Mbaye Sylla.
Fatou Mbaye Sylla moom, à chaque jour pratiquement, daa nekk chaque semaine day ñëw xool évolution des travaux, pour dire que ministre bi dafa accorder une importance capitale pour l'hôpital de Tivaouane. Fatou Mbaye Sylla daanaka moom chaque semaine day ñëw xool fu ñu toll ci travaux yi. Bu mënta ñëw sax, daf may oo pour ma wax ko la situation fu ñu toll ci travaux yi.
Ndax boobu ba léegi mbir yaa ngi yëngu?
Oui, mi ngi yëngu bu baax a baax. Même personnel bi sax, ils sont au courant, ils sont tous contents déjà que hôpital bi mi ngi am lu mu changé, mi ngi changé, macha Allah.
Ci wàllu couverture bi, ci wàllu couverture sanitaire bi, maa ngi koy wax sànq ci njëlbeen, ministère bi dina ci jàpp. Daan nañ gis bu jamono ju demee nii amee, dina am ab hélicoptère bi leen doon jàppale ci wàllu wér-gu-yaram ak des ambulances médicalisées. Yooyu yëpp ren na woon fa woon?
Si, yooyu moom ren yëpp c'est le même dispositif. Même si boo seetloo sax, ren lay gën a yokku wàllu ambulance yi, parce que keroog bi ministre bi fi ñëwee, bi ministre bi ñëwee ak xalif bi, dañoo may benn ambulance également bu ñu réceptionné. Donc yooyu boobu tam dañ ko dugal ci dispositif bi. Ambulance yi aussi day yokku. Le SAMU daan na indi benn ambulance, mais ren je pense que dañu indi ñaari ambulance. Donc sur le plan de la logistique des ambulances, je pense que on aura.
Ku wax wàllu kër docteur tamit, sa xel dem ci wàllu deret, di maanaam banque de sang. Est-ce que Tivaouane seen banque de sang am na capacité bu koy may mu mën a maara day taal yi bu tey jii wàllu waroon a am, ñu mën ko def ci anam yi mu gën a rafete?
Oui, tout à fait. Foofu aussi, vous me permettrez, da nga may jox occasion ma féliciter docteur Sakho, nga xam ne moom moo nekk responsable banque de sang bi. Depuis longtemps nag moom.
Toujours dafay bëgg a disponibiliser du sang. Ba tax na bu ñu jubsee ci gàmmu gi, moom il a pris les dispositions pour assurer ay collecte. Semaine passée rek def nañ benn collecte au niveau du camp des sapeurs-pompiers pour 250 donneurs. Ils ont pu collecter 250 poches. Tey jii may wax ak yow aussi, ñu ngi comme zone bu Thiès pour 150 donneurs. Donc loolu yëpp bu ñu ko collecté, moi je pense que dina war a mën a doy pour la prise en charge éventuelle des accidentés.
Kon daal ci wàllu gàmmu gi, mën nañ ni Tivaouane médicalement, sanitairement pare ngeen ngir couverture bu mucc ayib.
Oui, tout à fait, tout à fait. Fi ñu nekk ni moom tey mun naa wax ne pare nañu pour une bonne couverture médicale.
Jërëjëf Ignace Biagui, ñu fàttali ni yow yaay chef service administratif et financier, nekk tamit ci jamono ji kii wattu bërëb bi, nekk directeur intérim, wuutu kii di directrice bi jamono ji nga xam ni dafa xaw a tawat, yaramam sutante. Ñu koy ñaanal Yàlla fëgg boppam ci anam yu mu gën a gaawee.